Waaye ma ñëw naa ni parce que wax dëgg Yàlla dama sonn nag dem, j'étais très fatigué, mais maa ngi ñëw jëmmal bis bi, xool, xam nga, tasewaat ak patriotes yi nga xam ne ñi ngi fi, félicité ñi nga xam ne laa fi fekk ak ñaanal jàmm ñi nga xam ñëpp dañuy retourner.
Mais démb mbooloo mi ñu fi nekkoon, Ousmane Sonko, boo xoolee yenn leaders yi sax jotuñu def discours parce que tout simplement nit yi doon daam di xam dafa mujjee bari. Situation boobu noo ko géré yéen?
Waaw, situation moom ni mu demee rek mooy dafa am dëkk bu nekk ak jamono ji bu nekk day am benn leader, am koo xam ni mooy le père de cette nation, c'est le président Ousmane Sonko. Soo demee Chine, da ngay jël Dalai Lama, actuellement Xi Jinping c'est le leader. Nga dem par exemple Tibet, nga jël, dama juum, soo demee Chine da ngay jël par exemple Mao, Xi Jinping, nga dem Tibet Dalai Lama, nga dem Afrique du Sud Nelson Mandela, nga dem Burkina Thomas Sankara. Ñun suñu Nelson Mandela, suñu Dalai Lama mooy Ousmane Sonko, parce que li gën a jafe ci àdduna mooy koo xam ni dafa bëgg réew ba pare ànd ceeg jub, soxlawul dara pour boppam. Kooku su wootee, mbirum Yàlla mi ngi ci, mais parcours bu leer, parce que gisagoo ci àdduna wala Sénégal, histoire politique Sénégal, benn leader boo xam ne opposant wala leader politique bu def 10 ans sans mu def compromis ak pouvoir amul. C'est le seul Ousmane Sonko. Amul kuy dund Sénégal actuellement ci politique ku dund li mu dund. Kon su wootee tey, Yàlla teg ci loxoom, moom tamit mu wan ñu constance, patriotes yi gis ni kii nii lim ñu wax yëpp mi ngi koy def, dëkk bi rek moo ko ñor. Ah, dañuy sant Yàlla, di ñaan Yàlla digganteeg moom Bassirou Diomaye, comme niñ ko gisee ñu ñëpp, discours wane na ko, Yàlla def ci mu gën a dëgër, ndax développement Sénégal fa lay jaaree, ndax looloo taxoon ñu voté leen.
Ousmane Sonko démb ñëw na ci wàllu digganteem ak Diomaye, ba ñu doon ñu ba xaw na juñu sax ñiy jéem ak di lal ay pexe pour séparer ko ak Bassirou Diomaye Faye. Mu mel ne démb tontu bi leer na.
Xam nga tey man soo xoolee sama posture tout le temps mooy fédéré, parce que yaakaar naa xaw naa jege président tuuti, ah, yaakaar naa xaw naa ko jege te xam naa nit ki mu doon, parce que Diomaye man ak moom c'était depuis 2016, yàgg nañ, avant pouvoir et durant le pouvoir, on échange beaucoup. Yéen a Diomaye ci Sénégal et ci Ousmane Sonko, nit mënu ko imaginer. Moo tax su ma déggee nit ñi di wax di juger Diomaye, da lay metti, mais ay ree da lay def, parce que da ngay xam ne ñii fi ñu toll la ñu mën a waxee, maanaam li ñu gis rek la ñu mën a wax. Parce que président Ousmane Sonko suy wax, mi ngi mel ni ma lay xool te xooluma la, maa ngi xool fële. Bi muy wax du Diomaye, il parle avec l'entourage ñi nga xam ni ils sont difficiles à déboulonner, parce que su fekkee da ngeen dem ci benn coalition, coalition même suñu amul doole dañ laa jàppale woon, tu dois nga jël ñenn ñi. Léegi nag li ñuy def ba waree ni ñi erreur nga lay def mooy li pro defoon bi mu tànnee Barthélémy Dias ak Khalifa Sall tagg leen. Erreur lam, erreur boobu Yàlla da ciy wane dara. Looloo dal Abdourahmane Diouf, looloo dal Mimi Touré. Kon Diomaye pro ñoo xam dañuy gisante minimum deux fois par semaine wala trois fois, di toog di waxtaan pendant 3 heures de temps. Ñooñu suñu amoon problème, am nañ nombre d'heures yu ñu ko réglé, c'est-à-dire que y a pas de problème. Waaye ku donte yow sa yaay ak sa papa ñoo la jur, waaye dañu am problème, yaa ak sa jabar dañu am problème, fi nga liggéey foo mës a jaar am ngeen problème. Adduna moo tëddee noonu. Kon président Ousmane Sonko du yonent, du Yàlla. Diomaye du Yàlla, du yonent. Problème ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ay saxaaba sax ñenn ñi dinañ am ay divergence. Kon suñu amee divergence, sant Yàlla, complémentarité mi ngi noonu, loolu rek.
Wàllu justice, Ousmane Sonko ñëwaat na ci démb.
Waaye justice moom dañ ne des fois dund nañ loo xam ne la vengeance est justifiée, parce que rey nañ suñuy xarit ñi ñu rey seen rak. Mais Kagame wax na ko, la vengeance est justifiée, mais ce n'est pas la justice. Mais nag la justice aide les hommes à faire la paix. Justice mooy waral soo ma la dóoree doo fayu, nga dem justice ñu ñëw jàpp ma. Kon président Ousmane Sonko li mu wax c'est légitime. Justice dafa war a am. Ñi nga xam dañ nekk justice di ko sooxe, di saboter, dañ leen war a génne. Génn nag foog nit ñi xam leen. Administration du loo xam ne da ngay xëy ne da ngay génne du, parce que ñi nga xam ne ñoom nga war a génne dañu am si lu ñu taxaw, yor système, yor loo xam ay information, yor lépp loo xam ne mun nañ ko saboter. Su fekkee tu n'es pas prudent, tu vas perdre beaucoup de traces. Stratégie la, da ngay dem nànk-nànk teg seen wet lu leer naññ ba nga am lépp lu nga xam ne contrôle nga ko, nga yëkkati leen benn par benn. C'est-à-dire que nit ñu nekk ci biti, nit ñuy waxee naan kii nañ ko fi jëlee, dañ ko war a dàq, yombewul noonu, parce que kooku dafa am lu mu yor, yàgg ci, yor benn administration, yor les secrets. Kooku soo koy dind, lu leer moo war a tax nga dind ko. Mais incha Allah nañu am patience te patriotes yi gën a dal. Président Ousmane Sonko li mu wax dafa leer, nee na amuñu opposition, waaye problème mu Pastef ci Pastef la jóge. Loolu nag junj doy na borom xel. Da ngay yor sa benn téléphone xëy di wax waxi dof, ay non Sonko lii, Diomaye lii, diw lee, di analyser. Ñëpp ay analyser lañ, te wallahi 99% ñi ciy wax xamuñu tous lu ñuy wax. Nit day toog sax yeew di jooy, patriote naan Damaa gis Ousmane Sonko day souffrir. Pour président Sonko mi gis nur na kuy souffrir. Kuy souffrir di nga ñëw xëy def sa sport, laal sa ndékki bu neex di, c'est-à-dire que souffrirul, mais dafa yéene bi mu am ci Sénégalais moo waral des fois ngay gis ci kanamam benn genre tristesse. Mais il souffre pas par rapport à Diomaye wala par rapport ak ñi nga xam ne ay ministres lañ, mais il souffre par rapport à la lenteur de l'administration. Te loolu nañu dal, patriotes yi doon ay nit. Démb xar lañ doonoon, waaye su luy weesee nañu doon ay nit nag, du ñu ay xar. Capacité de discerner, xalaat te dal. Du ku nekk da nga war a yor sa téléphone. Soo amul looy wax, noppil, bul wax. Moo tax nga war a def live, looy wax munoo wax chaque jour. Yow sa liggéey la, mun nga wax chaque jour ab tu vas à la source. Les journalistes yi nañuy dem à la source, am ay scoop yu leer, am ay envoyés spéciaux di wax loo xam ne leer, mais pas des images qu'on se crée. Diw lii Sonko li Diomaye tax mu yónni Abdourahmane Diouf day braver Sonko. Wallahi wal kitaab bi, bëri nañu nekk ci administration, Diomaye xamu leen. Direction des moyens généraux, ki nga xam ne moo remplacé kii du Diomaye fa teg. C'est-à-dire que li ñu foog moo am amul. Diomaye c'est un président, ku nekk da nga am loo occupé. Le président Ousmane, c'est le premier ministre, am na foo xam fa la yem. Diomaye am na fu mu yem. L'information n'est pas partagée, n'est pas accessible à tous. Kon foog patriotes yi dal, nañ gën a nite, bañ a nen ay xar nag. Lii su weesoo doon ay xar, nañu discerner te nekk nit te vraiment mën a dal, jàppale président Ousmane Sonko ci
Ousmane Sonko, j'allais dire menacé nañu si faral di wax, nee na ku fi toog sa télé ni fonds politique nangam.
Xam nga tey dafa am yoo xam ne du ma ci yegg, mais am na loo xam su ma la ko waxoon tey ngay xam ne Diomaye sax gisul fonds politique. Barki Serigne Saliou Mbacke, maa la ko mën a wax. Ah oui, président Ousmane Sonko, ñoo xam ni pour ñu soo leen ñaanoon tey 1 million pour ñu may la ko, dañuy xaar seen salaire, wala wax ma seen salaire, dañuy xaar li nga xam ni seen moom la ñuy am pour jox la jóg. Ñooñu xaw nañu fonds politique. Lépp loo xam ni seen privilège defaat nañ ko ci état bi. Barki Serigne Saliou Mbacke, loolu maa la ko mën a wax, du ma ci sori nag. Fonds politique boobu kenn du ñëw wax, kuy wax rek mauvaise foi ngay waxee. Mais ñii sooy xeex ba am njiitu jub, ñu jub. Saa waay boutique soo ko yoree amoo ko jub day daanu. Sooy xeex ba am njiitu jub, ñoo xam ni lépp luñ la wax dëgg la, lépp lu nekk salaire sax bëgguñu ko, lépp loo xam ne mi ngi génn ay milliards jaaxalu leen. Sénégal lekk leen ñoo da ngay sant Yàlla te moytu lépp loo xam ne def nañ ko leen nga tiire ci, te da ngay xool li la Yàlla defal, nga jéggal nit ci li nga xam ne erreur def na ko. Nit nit kese la.
Jim, foog ñu invité le plateau ñu waxtaan. Macha Allah, merci naa ñuy apprécier pertinence.
En tant que patriote, mooy def si moom benn témoignage quoi. C'est la première fois nag, lii lu jafe si man la pour moo taxaw ci écran yi di wax. Yàgg naa ànd ak fu pro woote, damay génn tëj sama atelier, taal sama scooter, topp ko. Ouais, mais moom dama ko doon gis foo xamante ne nii, ouais, am na légitimité wu wax ci Pastef. Léegi nii maa ngi koy fàttali loo xamante ne nii fuñ daje woon mu naa ma pourtant mu ngi fi ba léegi di ree. Ouais, parce que fépp foo xamante ne pro dem na fa, ñu nekk ci ay xat-xat, su ma gëstoo dama ko doon gis mu ñëw taxaw ba pare jëlaat téléphone am, affiché wu waat, wane ne maa nekk nii. Kon nëbbatuwul woon ci li muy def quoi. Kon kii am na légitimité wu wax si Pastef te gars yi war nañ ko jox respect boobu quoi. Oui, xaw ma ko, xaw ma, dama ko doon gis nii rek, mais comme dama taxaw dégg li mu wax, moo tax mu bëgg def témoignage boobu quoi.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Jaajëf, merci beaucoup. Xam naa voilà, comme ni ngeen ko waxee, Jim Ndiaye également. Waaye saa yi bale la yor de, mais saa yi da nga bale gain.